Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk internet Dox Mbokk TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp seen bi ci waxtaani fajar yeeg tafsir Oustaz Hady yi fii jaar yëpp. Jërë ngeen jëf. Ñu dellu si ak yéen ci niñ ko baaxoo defee rek ci naafile di suur. Tey di fukkeelu guddi ak ñeent. Sopp nañu naafile gi. Juróom ñetti rakkaa lay doon, rakkaa bu nekk nga jàng faatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi juróom ñaari yoon. Ñu képp koo xam ne julli nga julli goo gi ci juróom fukkeelu guddi ak ñeent ci weeru koor, sunu borom dana la may yoolu ku goreel junniy jaam, saraxe junniy dinaar, léeg junni ñu xiif, te sunu borom dana nangu sa julli, nangu sa koor, te sunu borom dana la musal ci tiitu àdduna ak tiitum àllaaxira. Te bu yowmal xiyaamee sunu borom dana la may nga ràmm ci ñi nga xam ne dana waroon dem safara wala soob, te sunu borom dana la tabbal aljana te deesu la hisaab. Kon loolu mooy julli gi, am na solo. Comme ni julli yi fi jaar yëpp amee solo rek, dañ koy jéem a topp di ko jéem a def, ndax lépp loo xam ne day dolli aw yiw rek moom lu am solo la, rawatina yiw àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf ci teewlu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.